Waaye tamit bés la boo xamante ni ci la kilifa gi daal di kon gane si àddina ci tarixa tijaaniya nag, kenn dootu ko ci natable di maam Khalifa Niass. Tax ba kii di Idrissa Dioum indiwaat ci ay leeral, ñu teewlu ko ak Awa Condé.
Fàttaliku wàllu Yàlla bu màgg ba, góoru Yàlla gu tedd ga, alxalifatu alxaaji Mouhamed Niass, muy maam Khalifa Niass, nga xam ne ci bis bi tey ci la gane woon àdduna, muy 2 fan ci weeru koor atum 1298 ca dëkk bu ñuy wax Sélik, ma nga nekk ca boori Ndofane. Boobu ak tey mu nekk 145e anniversaire tey ñu koy màggal. Bu ko defee, ndaw yi nga xamante ni ñoom ñoo aju ci daayira bi, tabaarakallahu, ci njiital Serigne Abdoulaye Niass mi nga xamante ni moom mooy président bi, dajaloo ngir fàttaliku maam Khalifa. Fàttaliku maam Khalifa, macha Allah, mooy fàttaliku rek lii terme boobu Alxuraan di jëfandikoo di ko wax uswatun xasana, mooy maanaam un exemple parfait, mooy nit ñi nga xam ne dañoo dox ci tànku yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba faf mel ni moom, ba seen jëf yëpp rek di ñu fàttali yonent bi. Ñu mel noonu ñu fàttaliku leen, fàttali dara ci seen dund dafay tax ñun ñu mën a dëgëraatal suñu ngëm en tant que jullit. Waaye tamit liggéeyam bu yaatoo yaatu ci tariqa tijaan nga xamante ni ñëpp xam nañ ko, daj na àdduna bi. Waxuma la rek quantité bi, waaye tamit qualité bi, ndax maam Khalifa rek moo bokk ci bindkat yi nga xamante ni dañuy fàttaliku mbindam lu jamono sore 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 rek, nit ñi di ko jël utiliser ko comme référence. Kon kooku référence la tey, farata la tey ñu fàttaliku mbind, ñu fàttaliku moom mooy kan, fàttali ñi fi teew lenn ci ay asaaru dundam, maanaam lenn ci ay jaar-jaaram. Macha Allah, loolu daal moom mooy li ñu fi dajale tey.